Day raxas tigi. Rul ay
Muy jigéen ju taari.
Bokk na ci misaal mi.
Ami bët yu taaru.
Ami yaay ay ni.
Sa xol day xolli.
Day raxas tigi.
Lépp gàkk gàkki.
Boo lam sale.
Ci lay plongé.
Fee ci géeju bët. Sa bët dégg la, dégg seetu la, seetu xarit la, man ak yow la, burul ay ni.
Chers internautes de Pikini Production, boo leen gisee fi ñu taxaw nii, ngeen xam ni Pikini dem na ci beneen cadre, changé na registre. Lu ko waral? Saint-Valentin. Saint-Valentin bi nag dañuy seeti ku nekk xool naka la koy doxalee ak yan décoration leen war a def ndax ngir bégal ñi nga xam ni ñooy suñuy jëkkër. Ñu seet si kenn nag koo xam ni ñu ngi koy xam ci Fatou naka?
Fatou Ndiaye Diaw.
Fatou Ndiaye Diaw, Fatou.
Bëri bagage.
Fatou bëri bagage. Kon bëri bagage, yaakaar naa ni wuyu na lépp. Fatou bëri bagage ñu seet si fii nii ci Wakaam, cité assemblée, mu nar ñu wax nag li mu def nii. Mais Fatou, déco bi nga def nii, boo ñu koy expliquer.
Waaw, xam nga comme daaw dama gis Saint-Valentin moo am ampleur. Ma nekkoon ci affaire fer kese, di jaay fer ak ay nuisette. Ren ma ne pourquoi pas ma def décoration en même temps boole ko ak fer yi. Looloo waral par exemple ma jël kaas bi nga xam ne boo sottee ndox bi dafay vide, du mel du am dara. Boo ci defee ndox, bu amul ndox, mais boo si defee ndox dafay changer couleur. Léegi boo gisee comme par exemple lampe yi, gis nga boo laalee dafay fay, soo taalee mu tàkk, soo bëggee yokk mu gën a leer. En général li ñun sama yëf dañ koy bind ci ay fer ak yooyu. Léegi ñu ne pourquoi pas est-ce que duñ ko def ci lampe en même temps? Lampe bi mën nga ci def parfum muy dégager ci néeg bi. Looloo tax ma yokk ci affaire yi daal, mais sinon ci affaire fer ak nuisette rek laa ko jàppoon.
D'accord. Léegi déco bi naka la demee, inspiration bi? Parce que dafa day ordonné wala da ngay jël lépp luy tàkk nga def ko? Naka la déco bi war a mën a demee?
Surtout boo seetloo cœur moo ci gën a bari. Lampe yi cœur la, dafay tàkk. Pétale de rose yi cœur la, cœur ak I love you. Comme dañ ne Saint-Valentin affaire mbëggeel la, te Saint-Valentin pour man mbëggeel chaque jour la daal, chaque jour la nit war a bëggal jëkkëram.
Mais bu ñu taxawee ci pétale de rose yi, pétale de rose yi nii dafa différent ak yi nga xam ne moom lañ daan gis.
Waaw.
Lu waral loolu?
Xam nga nit ñi chaque année dañuy gën a innover, chaque fois da ngay gën a innover, def lu gën a bees. Gis naa ne daaw yeneen pétale de rose moo amoon, mais ren ma ne xaaral ma dugg ci yoo xam ne comme affaire mbëggeel la, def ci ay I love you.
Ci suuf nag, li nga def ci suuf, lu waral loolu? Parce que bu ñu gisee ni nga def ci suuf mel ni kuy ndékki, kon Saint-Valentin yow déco bi nga préparé, ban moment nga ko war a defaral sa jëkkër pour yow?
Ci ndekkikaay bi nga koy commencé. Lii lal bi moom mooy guddi gi la. Ndekkikaay bi ngay commencé, ngeen teg ci suuf ndekki. Après lal bi nga def ko décoration, lal bi mooy pour guddi gi.
D'accord. Kon boo xëyee da nga war a yow. Ci yow. Conseil booy jox ñi nga xam ni bëgg nañ déco, bëgg ñëw ci yow, da boo xëyee da nga war a teg Ndékki.
lal. Waaw, boo xëyee da nga war a teg
Mais kaasu ndékki yi tamit gis nañ dañ si bind ay affaire.
Waaw, dañ ko décoré, dañ ci bind turu jëkkër ji. Par exemple daf def kii, def si def Omar sama xol, je t'aime. Ma jël beneen plateau def si su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow.
Naa ko boo ma seetluwul woon man dey sànk woon naa ko. Say bët livre la, livre de lecture, ay film la, film aventure. Damay gis gel bi yaa neex na ba ci fin film bi.
Fatou bëri bagage. Ah, lal bi fees na de. Bëri na bagage. Loo ñu indil nag?
Léegi xam nga Marié yi comme Saint-Valentin la ñu wax.
marié yi.
Waaw, comme Saint-Valentin la ñu wax te ñoom rouge noir defe naa lañ gën a taamu. Moo tax ma defal leen ay genre sër yi nga xam ne tulle la, finition bi nekk dentelle. Gis nga en rouge noir.
Rouge noir ñu Loo bëgg rek.
Waaw, ñu bind ci xam nga. Waaw, loolu ku nekk loo bëgg rek ñu bindal la.
D'accord.
Dañoo génne ay fer yu bees yoo xam ne lampe lay am, contact la, da nga koy taal.
Feru contact.
Kon contact, waaw.
Néeg bi daal lépp na.
Lépp na la tàkk, waaw. Mais man Su ma defaree fer bi ba pare, damay defal benn anneau bu ndaw pour xale bu góor bi, defaale ci benn bu tànk, mu nekk ensemble.
Waaw. D'accord.
Waaw, mu ngi nii. Xam nga anneau fer bi nii lay mel.
Fer bi nii lay mel.
Dañ ciy bind, mais bii dama préféré def ci ñaari bouquet.
Ñaari bouquet.
Nekk mu nekk rouge noir.
D'accord.
Waaw.
Pour booy teeru alaaji bi
Waaw, pour booy teelu alaaji bi, waaw. Bu dee bii la bu ñu bind bi, benn bouquet laa siy def.
Benn
Benn bouquet ak benn lampe, waaw.
D'accord.
Ni am na ay couleur.
Ay couleur la.
Waaw. Anneau baa ngi nii, couleur bu nekk day am anneau.
Léegi anneau bi.
Waaw.
Day ànd ak nga wax.
Day ànd ak bu tànk.
Bu tànk comme bii nii.
Waaw. Da ngay sol sa tànk, solal xale bu góor bi anneau bi nii.
Anneau bi.
Waaw.
Après yow nga def bin bin.
Nga def bin bin bi, waaw, fer bi, waaw.
Fer bi, waaw.
Waaw, yii nag mooy jeeg yi.
D'accord.
Jéeg
Yi nga njëkk a wane yu am lampe yi di tàkk. Yooyu pour ñan la?
Pour yow sa genre ak mère yi sax mën nañ ko takk ah.
Mais bii moom spécialement.
Pour jeeg yi la, waaw, pour jeeg yi, waaw.
Ndax lan bu jeeg bi?
Waaw, parce que xam nga dafa diis, te xam nga xale yi bëgguñu di takk ay fer yu diis muy def bruit ak yooyu. Te mère yi dañuy naan da ngay takk fer mu marqué sa territoire.
Waaw.
Wan ne fii sa territoire la, yaa ko moom. Ba tey yi xale yi dañ koy takk, benn rek lay nekk.
Benn la.
Waaw, ñu décorer ci kanam.
Dafa simple,
Dafa simple, waa, amul dara, waa. Mais su fekkee fii, su fekkee façon yi, mën nga ko def tous les jours. Yii yëpp tous les jours la.
Yii yëpp tous les jours.
Waaw.
Parce que dafa sew.
Dafa sew, waaw. Même yi tous les jours la. Yii classe Amina bi. Yii parce que xam nga da ngay sol pantalon bañ mu feeñ. Te élastique la, dafa noppale. Style bi léegi laa commencé defar sax. Moo gën a metti, mais comme ñi ñu bëgg nañ ko, moo tax ma soobu si bu baax.
D'accord.
Waaw. Mais avant man lii mooy sama spécialité, chaîne de taille, lii laa xam, lii laa doon def ak chaîne tànk.
Chaîne tànk.
Waaw.
Fatou, li ñu bëggoon xam mooy, comme bu ñu nee nuisette.
Waaw.
Yow xale bu jigéen bi nga sol nuisette.
Waaw.
Ban genre style fer la war a àndal? Parce que tamit affaire yi waru ko rëmbaxloo.
Dëgg la.
Dafa war a ànd.
Dëgg la. Léegi xam nga lii jupe la.
Bi jupe la.
Waaw, mu am fente devant.
Waaw.
Ñu tuddee ko lalal basang.
Waaw.
Xam nga lii.
Noo koy sol?
Lu tax ma def ko rouge noir? Saint-Valentin bi moo tax ma def rouge noir, mais en général chaîne bu doré laa koy defee. Dama si def sax benn haut bu ndaw boo xam ne doonu lay nekk. Xaar, après ma won la bu mel noonu. Mais comme Saint-Valentin bi la, moo tax ma def rouge noir bi, bind ci défoncement.
D'accord.
Parce que jupe bu gudd lay nekk, wàcc ba si suuf, mu am fente devant.
Ba tey ñu ngi si jupe yi.
Waaw, jupe yi, waaw.
Yi tamit jupe la.
Jupe la, waaw.
Mais yi moom léegi duñ ko sol.
Non, yii xale yi ñoo koy sol, waaw.
D'accord, nga wax loo bëgg ñu bindal.
Loo bëgg rek ñu bindal la ko, waaw.
Bindal la ko. Mais jupe yi nga ne dafa ànd ak.
Dafa ànd ak haut, waaw, day am benn soutien ci kaw.
D'accord.
Waaw, léegi revenons, parce que da nga ne ma léegi nuisette, xale bu naree takk nuisette, sol nuisette takk fer. Man dama ko def 2 ans na. Léegi dama koy def benn nuisette boo xam ne day am fer si ginnaaw. Xanaa looloo gën a noppale. Fer baa ngi nii.
D'accord. Fer bi moo nekk.
Waaw, kanam bi moo nekk nii. Léegi mu am haut bu ndaw.
D'accord.
Moo nekk nii.
Lii kenn du ko sol di si tegaat.
Non, doo takkaat bin bi, parce que moo nekk ne si mannequin bi.
Wala takk fer.
Waaw. Bii aussi dama doon def beneen style boo xam ne fer bi lèvre yi rek lay am, mais bi yoon léegi dama si defaale fleur bi.
D'accord. Léegi fer yi nii, ban genre accoutrement la àndal?
Lan nga ko mën a booleel?
Lan nga ko mën a booleel? Saint-Valentin.
Saint-Valentin ba tey, waa.
Comme boo solee.
Bii robe la.
Waaw, boo solee robe bi.
Boo solee robe bi, bu la neexee nga sol string bi noonu, bu la neexee nga takk fer.
Bu la neexee
nga takk fer, waa. Nga takk fer bu rouge noir bi daal. Boole kook moom.
Mën nga takk bu la neexee.
Waaw, bu la neex rek nga boole kook moom, waa.
Comme bii da nga koy sol ci biir.
Ci biir, waa.
Muy tàkk.
Muy tàkk, waa.
Après D'accord.
nekk ensemble, waa. Waaw. Ba tey am na beneen style nuisette bi nga xam ne haut la, haut paillette.
Bii pour disquette yi la.
Waaw. Haut paillette lay nekk, nga defaat fer ci suuf.
Nga def fer ci suuf.
Waaw, mu nekk ensemble.
Ensemble.
Waaw.
Mais Fatou, bu ñu taxawee tuuti, lan ngay wax jéeg ji nga xam ni ñoom ñemewuñu sol lii, genre dañoo am complexe sol lii buñ nekkee ak seen jëkkër, parce que dañ naan duñ si nekk à l'aise?
Waaw, c'est que avant la jeeg ji doon gën a def loolu, mais léegi je trouve que ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax, parce que da ngay gis koo xam ne par exemple mun la sama jëkkër bëggul cuuraay wala sama jëkkër bëggul fer. Après beneen yoon la lay woo ne la kaay, man kat dama gis ne waa ji dafa am changement, kaay ñu commencé lii. Nga commencé lii, mu owaat la ne lañ dem beneen étape. De même que comme xale jigéen ñii di door a marié, dama lay commencé ak yow ak yu sew yi. Bu ma commencé ak yu sew yi, étape par étape, après ma commencé la jox deux pièces yi. Waaw, parce que dañuy ne dañuy door a dugg, dañuy complexé. Léegi nag au fur et à mesure ngay gën a progresser, ñuy gën a dem ba ci kaw.
Léegi Fatou, ku la bëgg contacter pour yi, naka lay def?
Man sama numéro, comme man damay déplacé wu, 77 la 649 64 08.